Maa ngi lay fay, soxna si.
Tur bi nan la?
Saliou Sarr.
Voilà, Saliou Sarr, tey ñu fekk la fi nga xam ne moom mooy HLM. Ñu bëggoon a xam rek naka nga gisee réew mi.
Réew mi, ni ma ko gisee, maanaam li ñu fi gis doon neex nañu lool. Tàmbali commencement bi moom neex nañu ba àgg ci lool, ndax man maa ngi gane àddina la 11 7 1970. Kon Senghor fekk na ma fi, Abdou Diouf fekk ma fi, Ablaye Wade fekk ma fi. Ndax 81 bi Senghor di jox Abdou Diouf réew mi, booba fekk na ma ma jàng ba jeexal sóoratu Mariam. Kon damaa yaakaar ne am na lu bari fekk na ma fi, waaye nii mu demee nii ren mësuma koo gis. Neex na lool, noo ngi dundee yaakaar nag bu baax, parce que it nag li fukk di liggéey kenn di dunde moom, loolu dafa yéeme woon te danoo sonn. Ñaareel ba li ca topp mooy noo ngi interroger Ousmane Sonko pour ñu góorgóorlu wàññil ñu ciment bi bu baax a baax a baax, ndax sunuy dëkkuwaay dong la ñu am. Ñeenti usine ciment nekk fii ci réew mi, te saako ciment seer ba àgg ci lool, metti na lool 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 lool, te it mi ngi wàññeeku. Kon noo ngi dundee yaakaar, noo ngi dundee yaakaar bu baax a baax. Li ñu gis dal na sunu xel, parce que noo ngi dund it lakkum diini kum waliya diini. Nun maanaam sunum réew avancé ak dox rek moo nu intéressé, te commencé nañ koo gis. Noo ngi sant Yàlla bu wér.
Voilà, mais naka nga gisee tamit ñi nga xam ne dañ leen a jàpp, ñu nekkoon ay ministre ci fii ci réewum Sénégal, ñu teg leen loxo, ñu ne dañoo lekk suñu alal ci jamonoy Covid?
Dama ne lu fukk bokk kenn waru koo jël di ko dundee. Nañu leen delloo si fii, ñu génn xaalis bi teg ko ci kaw taabal ji. Ku joxe la nga jëlee nit mën nañu laa bàyyi, parce que jël nit ñi nag topp leen di leen tëj moom amul benn njariñ. Ku ci delloo si la nga yoroon nit mën nañ laa bàyyi. Loolu moom ànd naa ci nag, ku ne la nga jël te moomoo ko, nanga ko delloo si fii ci réew mi, waaw.
Ñooñu nga xam ne dañoo jël lu ñu moomul, ñu teg leen loxo, seen ay mbokk wala seen ay njegeñaale di jooy di xataraay.
Gémmiñ guy nàcc du wax jàmm, gémmiñ guy nàcc du wax jàmm benn yoon, du wax jàmm benn yoon. Mais terewut lu ñu jël rek nañu ko delloo si waat ci kaw taabal ji, parce que lu ñu bokk nun ñëpp la, nañu ko jëriñoo nun ñëpp, mais kenn dong waru koo jël di ko dundee.
Dialogue bi nga xam ne le président woote na ko, mu nekk àllarba bii ñu jët dënmal, mais ñu ëpp ci homme politique, rawatina ñu fare ci kujje gi, ñoom ne duñ dem ci dialogue bi parce que jàpp nañ ne daal ki fi nekk wala ñi fi nekk respecté.
Lépp loo gis ci am réew, ñëpp du ñu ànd d'accord ca. Ña ëpp genn wàll gi, majorité bi ëpp ñoo ci ànd, ñeneen ñi ca des ñàkk caa ànd mu am. Parce que boo gisee réew mi bi ñuy fal benn président, du ñëpp ñoo àndandoo fal président bi. Ñi majorité bi ëpp ko fal, ñeneen ñi falu amut dara, dañuy dem toog noppalu ji. Ñooñu wax la ñuy def, te gémmañ guy nàcc du wax jàmm. Dama ne seeni mbokk bu ñu doon weleleli ren ba déwénit, alali réew mi nañu ko delloo si ci kaw réew mi.
Sëñ bi, nuyu naa la.
Fay naa la, soxna.
Tur bi nan la?
Ibrahima Kebe.
Ibrahima Kebe, ma fekk la fi nga xam ne rek moom mooy HLM, ma bëggoon a xam rek sa xalaat ci réew mi.
Sama xalaat ci réew mi, ah waaw, sant Yàlla de. Réew mi daal moom fi ñu toll nii, waaw, ñu ngi ñaan ñi nga xam ne daal ñoom lañ ko dénk, waaw, ñu oyofal yëf yi te jublu ci liggéey bi. Ci loolu rek lañ leen xaar instant yi, liggéey rek. Man daal sama xalaat ci réew mi, ñu wàññi wax ji, wàññi audit bi, jublu ci liggéey bi. Loolu la leen soxla.
Audit yi buñ ko wàññee ba koppar dina génn?
Waaw, mën nañ changer niñ koy audité. Xam nga, audit ci suuf mën na nekk, mais audit boo xam ne ñëpp dañ koy yëg, day tax ñi war a investir dootuñ ñeme. Mais am na noo mën a audité fekk yow yaa ngi liggéey te yaa ngi audit. Maanaam ni ñu koy siiwalee mooy métti, mooy dëgëral yëf yi. Si sama xalaat moo koy dëgëral. Waaye am na nu ñu ko doon audité di bañ di siiwal, te danañ jot li ñu war a jot, te fekk ñoom ñu ngi doxal di liggéey. Sama xalaat, waaw, man loolu laa bëgg. Liggéey bi daal fi ñu toll nii ci lañ leen di xaar bu baax a baax, ndax fépp a métti, fépp a dëgër, waaw, fépp a dëgër.
Mais événement bi nii ak marché HLM ba yéen a ngi jaay?
Waaw, tuuti tuuti rek par rapport ak bu njëkk de.
Ah, mais événement bi nag dikkagul nag.
Bu njëkk heure bi dafa daan neex. Heure bii nii dañ daan jaay ba gën tale, di sawar di lekk yàpp. Léegi nag da nga soo ba léegi maa ngi ni soqe kooku ma fépp la nag, Sénégal tout, wala boog gars yi am na ñoo xam ne sax yokk nañ ci yeneen réew yi, waaye fii Sénégal daal dëgër na, wax dëgg Yàlla. Waaw, métti na, xaalis daal moom bëreegul de, waaw, xaalis daal bëreegul.
Mais naka nga gisee itam ministre yi nga xam ne wala ñi fi nekkoon nekkoon ay ministre te ñu teg leen loxo, ñenn ñi teg leen loxo ñu fay, ñenn ñi yóbbu leen kaso ba, ndax lan? Ndax dañoo jël alal bi nga xam ne askan wi ñoo ko moom.
Waaw, loolu moom xam nga ñi nga xam ne seen xam-xam màcc na ci côté boobu, ñoom ñu ngi koy saytu. Comme ñun moom xam nga daara ja lañ demoon, maanaam bëriwuñ ci xam-xam, mais képp koo xam daal jël nga te li nga jël moomoo ko, nañ fexe mu delloo ko. Bu fekkee ñun ñoo ko moom. Léegi nag bu ko defee ñu xool nuñ koy placé ba ñun ñu jot ci. Waaw, loolu daal mooy sama xalaat. Képp koo xam ne jël na te leer na na jël na, nañ fexe mu delloo. Bu delloo na ñoom ñi nga xam ne ñoo fi ne, ñu fexe ñun ñu jot ci.
Mais kiñ ne jël nga ba yoon teg la loxo, léegi gis ay seen ay mbokk di yuuxoo di jooy naan borom xaalis la, maanaam dañu doon jàppale, daf mënoon social ak yooyu tamit.
Waaw, loolu moom du mën a ñàkk, ndax tey man bu fi ma nekk nii nga fekk ma fii nii, buñ ma jëloon tey yóbbu ma, moo xam def naa moo xam defuma, ñi ma dendal ni ñëpp danañu yuuxu pour jàppale ma, parce que amal naa leen njëriñ fii ma nekk nii. Noonu rek lay demee ci yeneen côté yëpp. Koo mën a jël rek ay mbokkam danañ ko dimbale. Waaw, mais yoon daal moo war def liggéeyam rek, na fi nekkal ñëpp comme lu président bi waxoon, ki far ci ñoom ak ki faru ci ñoom. Waaw, jub jubal ñoom ñoo ko wote, kon nay leer rek. Képp koo xam ne jël nga daal te li nga jël moomoo ko, na ñëw. Léegi su ñëwee comme ñun ñoo ko moom, waaw, ñu jot ci rek. Sénégal jëm kanam. Sénégal ñun ñoo ko moom. Bu neexee ñëpp am jàmm, su méttee ñëppay sonn rek, waaw.
Dialogue bi nag le 28 mercredi bii ñu jëm, le président Diomaye woote, opposition bi ci ëpp nag nee nañ kat duñu teew ci boobu la dialogue.
Dialogue mooy lan?
Maanaam waxtaan.
Waxtaan ci lan?
Waxtaan ci réew mi.
Ah, ñoom war nañ dem rek, parce que loolu jafewul. Comme buñ toogee ñun ñëpp, da ngay wax ma déglu la, nga wax ma déglu la, ñu xool li gën, li nga xam ne moo gën pour doxal réew mi rek. Waaw, sart yooyu ñoom war nañ ci mën a teew nangu ko. Buñ waxee loo xam ne ñoom arrangé wul leen te xam nañ ne lii arrangé wul réew mi, ñoom ñu bañ rek. Lépp luy arrangé réew mi rek ñoom war nañ nangu, lépp loo xam ne arrangé wul réew mi rek ñu bañ. Loolu laa ci xam.
Waaw. Sëñ bi, nuyu naa la.
Ay ziar naa la, soxna si.
Tur bi naan la?
Serigne Saliou Xuma.
Voilà, Serigne Saliou Xuma, ñu fekk la fi nga xam ne rek moom mooy HLM, sa place. Ñu bëggoon a xam rek naka nga gisee réew.
Waaw, réew mi sant Yàlla, ñoo ngi ci liggéey bi di góorgóorlu bu baax a baax, di def comme ñëpp rek. Dëkk bi métti nag, mais sant Yàlla, ñoo ngi ci kawam bu baax a baax.
Naka nga gisee régime bi?
Ah.
Régime bi na nga ko gisee?
Waaw, régime bi sant, waaw, en tout cas ñoo ngi jéem de. Réew mi nag metti na trop, mais xëy na fi ñu ko fekk moo xaw a doy waar, mais en tout cas ñoom daal ñu ngi def lépp lu ñu mën pour réew mi jëm ci kanam, mais nag résultat dina am ci kanam, incha Allah, incha Allah.
Voilà, léegi naka nga gisee tamit ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon ministre, jël suñu xaalis caxat caxatee ko, yoon woole ñenn ñi nangoo fay, ñenn ñi fay ñu yóbbu leen kaso, mais seen ay mbokk di yuuxu di xataraayu ne ay nit ñu baax lañu woon te dañu doon dimbali askan?
Waaw, loolu moom dëgg la, yàgg na ci Sénégal, parce que donte ne ay xale lañ, mais fekkoon nañ fi ñoo xam ne si ne wala fekk nañ fi ñoo xam ne tey ñoo ngi déggoon ñu doon wax, parce que Sénégal moom noonu lay doxee. Ñi nga xam ne si ne maanaam dañuy ñëw tey, nguur ñëw jël suñu xaalis lekk ko. Tey ñi nga xam ne si ne ñi nga xam ne ñoo si intérêt kese ñoo à tout moment ñoom ñoo siy nekk naan dañoo baaxoon, dañoo baaxoon, parce que ñoom dañuy jël xaalis di leen ko jox, te xaalis boobu yëpp sunu xaalis la ñun ndaw ñi. Su ko defee nag bu leen jàppee ñeneen ñi nga xam ne li leen doon defal teraanga, ñooñu rek ñooy taxaw naan ñii seen mbokk yi dañoo baaxul, dañ daan def li, dañ daan def laa, te fekk ne yow dañoo lekk suñu alal, te alal ji ñun réew mi ñun ñëpp ñoo ko bokk. Ñun ndaw ñi tey ji dañ ci war a gis suñu bopp bu baax, te réew mi toll nii ñun ndaw ñi metti na trop si ñun, te ñu ngi góorgóorlu fu ñu toll di liggéey chaque jour. Kon ñun tamit war nañu mën a jàppale ñi nga xam ne si ne bu leen joxee suñu réew ñu jàppale ñu daal, maanaam ñun ñi nga xam ne si dañuy góorgóorlu fu ñu toll, ñu jàppale ñu bu baax a baax a baax. Parce que nii nii ku fi toog tamit bu fekkente ne nii la mën a demee tamit du baax ci ñun, parce que ñun ëllëg dañoo war a am ay doom yoo xam ne si ne maanaam dañoo war a teg ci yoon. Kon ñun tamit war nañu mën a jàppale bu baax a baax, donte ni joxuñu ñu liggéey, mais ñoo ngi daan suñu doole, ñu jàppale ñu daal bu baax a baax a baax. Képp ku ñu jox réew mi nga teg ko ci yoon, dimbali seen yi ñu liggéey bu baax a baax, waaw, di jubal jubanti, loolu lañu bëgg daal, incha Allah.
Waaw, maa ngi lay fay, soxna si.
Tur bi nan la?
Maawa Ndiaye.
Maawa Ndiaye, tey ñu fekk la fii ci HLM, ma bëggoon a xam rek sa xalaat ci réew mi.
Waaw, sama xalaat ci réew mi de moom lu yomb la, ndax dafa am ñu fi nekkoon, ñi fi nekkoon sénégalais yi ñàkk d'accord ak ñoom ci seen liggéey. Ñi fi nekk tey taxaw xataraayu xeex ne ñoom d'accord ñoo ñi fi ne, ñu ànd xeexle leen ba ñoom ñu jël réew mi. Mais ñoom lañ doon xeexle ñoom dafa mel ni ñoom dañoo dikk roy teg seen tànk ci ñee ñi ñu fi jëlee, ñu teg seen tànk ñoom ci lañ fa nekkee woon. Ndax sénégalais buñ leen taamoo tey ba teg leen fi, ñu diggee woon ak ñoom lu leer, waxoon ak ñoom wax ju leer, yaakaar naa buñ dalee si réew mi rek war nañoo dal ci sénégalais yi bu baax a baax, dox ci seen i soxla, ubbi seen bët bu baax te xool. Ndaw yi ñoo ci gën a ëpp sens, ndaw yi nag moo ci gën a métti. Li commencé ci secteur informel bi, ñooñu tey géej gi ñoom li fi dee diggante daaw ak ren ci ndox mi, tey ñu àndoon ak waa Pastef, kenn xamul nuñ toll.
Te diggante daaw ak ren, ñoom bi ñu jëlee réew mi léegi, li fi dee deewu fi 2023. Bien sûr, li fi dee bari na torop. Kon nag bañ jëlee réew mi, waroon nañoo gëstu bu baax ndaw yi, jàkkaarloog ndaw yi, jéem leen a dimbali ci seen liggéey, orienté leen, dalal seenam xel. Mais déedéet, gisuñu loolu. Tey la
Léegi moom gis nañ ne immigration bi depuis suñu jamono yi maam ba léegi nit ñaa ngay dem. Voilà, mais réew mi ñu gis ni comme ni nga ko waxee, métti na trop kii bi, mais événement bi nag ngeen
Événement bi kay yaa ngi nii toog ba nga taxawee fii ba léegi gisoo benn client bu taxaw. Te man fii événement wu tabaski dama naan taxaw ba samay tànk neewi ndax client yi naan ma jaay ma jaay ma di ma wër.
Bul fàtte événement bi ñëw.
Korité, déglu rek, korité gisuñu dara. Tabaski bi aussi noonu, gisaguñu dara bokk, gisagoo client bu taxaw fii. Te man événement daawoo am, daaw ma am jot ak toog naan damay wax ci ay micro. Lu leer la, télé laay waxee. Ku xam Baye Fall fii la client yi daan wër sama taabal ji dem, da nga maam duñ ma may yàmm di jënd normal. Korité doxut, tabaski bi doxagut. Très bien, kon dégg nga ko, tabaski doxagut. Li ñuy ñaan nag mooy nañ yolomal affaire yi, xaalis bi gën, nit ñi mën a jënd liñ soxla, jaaykat yi mën a jaay, gis seen bopp ci événement yi. Affaire yi metti na, bëri na ci ñoo xam ne seen ren xar duñ ko am.
Xar moom dina yomb, ministre yi nee na, ministre bi nee na xar.
Ministre fekkut kenn këram di ko jox xar.
Non, maanaam xar bi dina yomb ba sénégalais bu ne.
Boo yor dërëm boo ko jënd da nga ko jënd. Bu doon jar 10 000 te amoo 10 000, est-ce que da nga jënd xar? Est-ce que tey yow yaa ngi ba ma taxawee fii ba nga taxawee ba léegi gisoo ko ne ma xoolal ma sa dàll bi? Est-ce que tey boo ma doon jaay xar 5000 naa ko jënd? Déedéet. Nañ yombal affaire yi te Yàlla tax, jàppale gars yi ñu gis seen bopp ci réew mi. Xaalis bi nam doon circulé mu circulé woon noonu. Jamono Abdoulaye Wade xaalis bi bari na, jamono Macky Sall métti na torop nag, fattoon na nit ñi lool nag, waaye moo tax ne lii fi ne te bu caaxaan jeex ba dëgg des. Macky Sall fattoon na nit ñi ba nit ñi bañ ko, waaye moo tax ne lii fi ne parce que affaire daa gën a seere. Jamono Abdoulaye Wade lépp a yolomoon, lépp a neexoon, xaalis bi circulé nice, góor gi yolomal lépp. Waaw, dangal gi moom arrangé wut Sénégalais yi. Nañ ñu jàppale Sonko, yow yaa président Diomaye, dimbali leen ñu ngir Yàlla ngeen yolomal affaire yi te Yàlla rek tax nag. Maawa Ndiaye marché asala may wax ak yéen, voilà.
Voilà, léegi naka nga gisee ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekkoon ay ministre ci jamonoy Macky Sall, ñu nemmeeku ne dañoo jël alal bi nga xam ne askan wi ñoo ko moom? Am na ci ñenn ci ñoom ñoo xam ne yoon teg na leen loxo, ñenn ñi fay nañ ko dem seen.
D'accorduma ci ak ñoom ci loolu. Alalu askan wi, alalu askan wi la. Lépp nañ ko teg rek ci dëgg te bañ ko teg ci ay politique ak règlement de compte. Amul sens. Règlement de compte moo fi indi woon problème mu Karim Meïssa Wade te gisuñu dara, jël suñu alal yàq ko ci àdduna bi yëpp te gisuñu benn dërëm buñ génnee ci moom. Loolu nag bu dee moom moo nar a demaat, dañoo bëgg a sonal Sénégal yi, bëgg a daaneel réew mi kese, mais loolu moom du dem.
Non, nag nga jàppee kon lii su ma déggee bu baax dafa mel ni.
Maanaam lii kay, maanaam bu fekkee ne li ñu wax dëggu na si ñoom, na xaalis bi génn te mu bañ a demee ni comme ni Karim rek.
Xaalis baa ngi génn parce que am na ñoo xam ne ñu ngi fay.
Ci ay wax rek, waaw, ñu ngi koy dégg rek ci ay wax de, waaye dara man leeraguma ci wax dëgg fa Yàlla. Maa ngi dégg nag ci ay wax. Man moom sama rajo du fay, damay déglu toujours, maa ngi déglu rajo. Waaw, waaye li ñuy wax daal na dëggu te bañ a nekk règlement de compte ak haine bu yàgg di ko di topp nit ñi sonal te duñ génne benn dërëm. Loolu daal d'accord ma ci ak ñoom moom. Waaye ku jël, ku lekk alalu réew mi na ko génne, bañu ma loolu man, waaw.
Dialogue bi nag, ndax le président Diomaye woote na ab dialogue, opposition bi ñii ne dinañuy dem, ñii ne duñu dem ca dialogue bi.
Waaw, xam nga dialogue bi moom, dialogue moom bu fekkee ne si ne ku ci nekk tey gis nga sa bopp ci dialogue, ndax ñoom ñii fi nekk bu ñu leen mosaan woo dialogue, bu leen arrangé wu duñ ca dem, su leen arrangé ñu dem, arrangé ñi mu arrangé danañ dem, ñi mu arrangé wu duñ dem.
Mais contexte boobu ak contexte bi est-ce que bokk?
Ah, man gisaguma changement ci affaire yi de, franchement parler, gisaguma ci benn changement ci ñoom, parce que affaire yi kif kif rek laa jàppagum. Li ci kanam nag rawti ba damay xool ba ci kanam, bu defee 2 ans, 3 ans, dinaa xam ba xam ñii liñ doon woote dëggu na wala dëgguwul. Waaw, réew mi daal un an lañ fi defagun, gisaguma lu changé d'abord, loolu ay wax ak jàpp. Maa ngi xool nag ba xam buñ defaatee 2 ans dana changé ci, dana gis askan wi dañ gis seen bopp ci réew mi wala duñ gis seen bopp ci réew mi. Nañ ñu dimbale daal, yolomal affaire yi, néew yu doole yi ñu jàpp leen te Yàlla tax, orienté nit ñi ñu nekk ci jàmm. Lii mooy dëgg. Sàcc si nag bëri na lool, luñ ci mën a dimbale nañu si dimbale. Sàcc yi dëkk yëpp ami sàcc, kenn liggéeyutu, sàcc rek ay seen métier. Loo yeew ñu yeew yi, loo teg ñu jël sa portable boo ko yoree ci mbedd mu ñu këf. Nañ ñu dimbale ci sécurité bu doy, loolu mooy dëgg, voilà.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Waaw soxna si, jaajëfal naa la bu baax a baax a baax, kontaan naa trop. Di ñaanal nag, man su ma sañoon wax dëgg Yàlla réew mi du échec. Wax dëgg fa Yàlla, su ma sañoon réew mi day réussir, parce que tey ñoom ñu réussir mooy suñu réussir ñun. Waaye nag lu ñu diggee lu nekk dañ ci jéem a teg seen tànk def ko. Par am na loo ma laajul nag.
Mooy lan?
Problème mu góor jigéen ñi.
Ñaari tur yi da nga ciy am xalaat.
Ñaari tur yi, bien sûr. Pourquoi? May sénégalais te d'accord ma ci jullit pire di murid saadix, d'accord ma ci borom ñaari tur yi. Ousmane Sonko dafa taxaw fi xeex ko naaw ne moom bu ñu jëlee réew mi, lan mooy nekk premier kii? Criminalisé góor jigéen. Du la waxoon? Est-ce que am na?
Pare wuñ de.
Non, pareeguñ, ñoo ngi moo tax ma koy fàttali rek. Na fexe ba li mu waxoon nag askan wi na ko def. Su bëggee ñu bëgg ko dañ ko bëggee woon, su bëggee nag ñu def ko dañ def Macky Sall. Na waxam yii nekk bal waxi bay du bu ko defee li Macky Sall daj dana daj lu ko raw. Na ko bàyyi xel, na fexe ba respecté ay kàddoom yi mu digg askan wi ba tax ñu fal ko, na ko respecté. Loolu mooy dëgg. Góor jigéen Sénégal fii réewum jullit 95% lañ jullit yi, d'accorduñ ci benn benn kii sax d'accord ci, waxuma laa nag jullit yi. Nañu ci dimbale, góor jigéen musiba la cim réew. Nañu ci dimbale bu baax a baax a baax. Voilà, te dëggal ay waxam. Loolu daal laa ci amoon lu may wax. Voilà, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Voilà, gis ngeen bu baax mbokk internet Solution TV li nga xam ne moom lañ indiloon tey fii nii nga xam ne moom mooy HLM. Dégg ngeen bu baax li nga xam ne sénégalais yi fi nekk wax nañ ko lu jëm nag ci réew mi. Nee nañ kat ñeneen ñi nee nañ réew mi metti na trop trop trop, te ñi fi nekk nañ leen jàppale. Ñeneen ñi jàpp ne daal que ne réew mi nam melo nii moom moo ko daal di dàq ginnaaw ba le président Diomaye ak Ousmane Sonko nekkee ci bopp réew mi. Li jëm itamit ci wàllum ñi nga xam ne ñoo jël alalu askan wi, lañ xam ne daal mooy que alalu askan wi, askan wee ko moom, ku ko lekk rek di nga ko daal di guqiwaat. Loolu nag bokk xalaat boo xam ne rek ñu bëri ci ñoom ñoo ko daal di bokk. Li jëm rek ci mbirum dialogue bi, nee nañ kat ña bañ su dee réew mi moo leen ñor, dañoo war a dem ci boobu de dialogue waxtaane li nga xam ne moom mooy réew mi, ndax loolu lu am solo la. Mu ne kaddu yi nga xam ne moom moo fi daal di roote, di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen jox di jaajëfal Cheikhouna mi nekk ci caméra bi ak Kanji. Maa ngi leen jaajëfal bu baax a baax, di leen jox daje ndikkal ak jàmm, incha Allah.